Sama ñaar waajur, di sant sama ménagère nga xam ne dafa wàcc palaasam téer la ñëw fii ñu ànd ak man, maa ngi ko sant bu baax di ko gërëm, di sant gaa yëpp. Sama adversaire non xawma ko nag moom. Bis ba dama ko indil sans dépasse moom de, bu taxawee ma daan ko si une minute, bu dawee ma daan ko si seconde. Waaw, nu mu def rek ma def noonu comme mu yàgg. Musuma bëre combat bu am une minute, te du kii nii, du paa bi moo tax may bëre combat une minute. Man maa ëpp doole te maay daan. Waaw, maay bëre maay daan. Waaw, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di sant waa Ndangal bu baax a baax a baax a baax, di leen woo si combat bi. Képp kuy doomi Ndangal ma rek maa ngi lay woo si combat bi ak li wër Ndangal ma. Di woo li ko dalee Ñoojoor ba Fayaaku, ñëpp maa ngi leen di woo. Waa Mbin Farba maa ngi leen di woo bu baax a baax si combat bi. Góobu Mbin Farba, waa Jiloor Jijak fàttewuma leen, waa Mbin Farba. Waaw, ñoom ñëpp nañ ñëw. Maa ngi leen woo bu baax a baax ci combat bi, di woo sama grand yi ñoom Isine, ñoom Fay Biram Rëg-rëg, maa ngi koy woo si combat bi mook Cheikh Dioum. Cheikh, combat bi sa combat la, dofoo. Waa Mirna Sarr nag moom ñooñu bu ma leen woowul sax dañuy ñëw, ndax man ku ma xam rek xam ne Mirna laa bokk. Maa ngi woo waa Mirna gépp, di woo Tafa Sarr. Waaw, maa ngi koy wax mu jàpp si combat bi bu baax a baax a baax a baax. Di woo Saltige Jegaan, Jegaan dofoo, combat bi sa combat la, maa ngi la si woo bu baax a baax a baax, di sant ñëpp di gërëm ñëpp. Adversaire bi moom segam ñëwul jarul ma koy wax dara.
Bismillah, maa ngi suñu borom, maa ngi sant suñu waa ñaari waajur, sant suñu garaay teew yëpp, mel ne comme Ibrahima Ndour commandant ni sama grand. Léegi affaire bi maa ngi koy ñaan, xam ne moom am na combat, xam ne man xale bu ndaw la, maa ngi di 22 ans. Waaw, te entraînement bi maa ngi ci kaw, te xam ne moom instant bi nii mënu wax dara, c'est que bu gën a neex nii mu taxaw ma taxaw, foofu la gën a neex quoi. C'est que wax télé dafa yomb, jëf moo am solo, daa wax dafa yomb. Mais maa ngi ko ñaan at bu suuflee rek na taxaw boole, loolu laa ko ñaan, di ñaan suñu borom yàlla may ndaw ci kawam. Njaka waa ji de nga xam ne man instant bi combat bi moom lu mu ko jar jar na lu ëpp loolu. Waaw, sama bakkan laa ci rek. Waaw, maa ngi sama gara yëpp, sama gaay yi ne ko xam yëpp, ñoom gara Dam, ñoom gara Assane, ñoom gara Ibrahima, bàyyi ma kenn daal, waa Keseer, waa Gurgureen, ñëpp laay woo daal sama combat yi, ñoo xam ne combat bi boobu am na combat. Waaw.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi sant yàlla jël seen bi, sant sama ñaari waajur, di nuyu gars yi toog fii yëpp si plateau bi, nuyu sama manager Cheikh Faye, nuyu sama anniversaire Samba, ñaan yàlla yàlla may ma ndam.
Maa ngi sant samay ñaari waajur ak sama soxna, di nuyu ñëpp ñu fi toog, di nuyu sama ménagère Fallou, di nuyu sama adversaire Amath Tine Nguri.
Mais Nguri bi nga koy wax ñëpp ko de.
Non, su ko neexoon day jël. Dama ne su dëgg neexee yàlla, Nguri bi lay jël te dina ko jël fii jëlaat ko fële.
Boo ko waxee nee na boo ko waxee làmb jëm combat bi dama 2 minutes.
Moo tax ma ne ko dina ko jël fii jëlaat ko fële ci kattanu yàlla ak mbaaxam.
Looy tontu ci loolu?
Nguuri moom du waxi mbër, man Ama laa tudd. Waaw, moom bu ko neex mu wax mun wax Nguuri. Comédie bii la am si làmb ji. Bii la si am ak taxaw bii ñëpp di ree.
Kon daal day reetaan lu nit ñi après daal.
Boobu soobee yàlla bés baa ñu mepp mu yóbbu ko mu ñibbi. Malax li du yàgg.
Combat bi du yàgg.
Kan?
Ñaata minute?
Barke sëñ Fall ba arbitre ne bu arbitre sama diggante ak moom ku yéex doo ko gis. Suuf na ko fa yóbbu ko mu ñibbi. Na laa suuf ma ko daanee baax ma ko ma ko waxee mu daanu ko kolom bi.
Non, waxi mbër la rek. Ak ni muy taxawee. Waaw.
Doo koy daane ba kii.
Dama ne la su dawut ma jëli ko.
Xar lay doon.
Xar su bëggee ma mboot ko. Barke Serigne Bamba du ma ci daw centimètre. Te ni ma ko waxee fii laa koy appliqué.
Taxaw naan mboot. Kii ñëpp xam na ne kii mënuma mboot.
Fan la ko teg?
Ay mbokkam ku si ñëw na yaakaar ne ba ma ko maa sàmba nii damay woon ginnaaw fuuyu. Ma ko saa lu ngeen fuuyu nag du loolu làmb.
Dama ne.
Dexe baa ngoog.
Non, comédien la rek. Kii comédien la.
Comédien kay mu da baax bi taxaw naa ni yàgg yàgg naan
Non, non, dama ne la. Sama ay sportif la. Damay ñax gisoo. Maa ngi ñax gënal ñax.
Ñax ak jabet bokk.
Déedéet. Non, yow yaa bëri saan. Ay saan nga pële.
Kii ñett ko dal. Dafa suuka mbala mu jabet mbala mu siti.
Suukur toon sa koñ ma soxla. Ma cartonné fa toj fa. Ah, dama la yow non.
Nga xamal daal lenn la mooy. Bu bi sifflé bu dawut la suuf la ngay fore. Seen koñ dugg naa fa duggaat fa xam na bu baax.
Waaw, baax na. Mënewuma wax man loolu daa doon nuyu presse bi. Maa ngi nuyu sama adversaire. Ba bés ba. Maa ngi woon képp koo xamante ni Bambey la dëkk. Zal Sum, Penc, Médine. Ñooy sama lépp daal ak kilibu alaaj ja ak ñii toog.
Ñu ànd waale daan ca njaago ya, ndax ñaari xeet laa bokk, chrétien, musulman, boole ci nag ci kattanu Yàlla kii dinaa ko daan bis ba.
Maa ngi woo sama mbokk yëpp, di woo Bamba sa penc mi ma juddoo, maa ngi lay woo ñoom ñëpp. Waaw, foofu laa juddoo, waaw, sa ngéwél ga. Di woo waa koñ bi, sama waa koñ bi yëpp, di woo sama gaay yi ñëpp ñëw teew. Combat bi ku ko yenu dafa bu ko kenn yenu sama gaay yi dafa oyof toll sama kaw bu mu leer. Jàpp daan dem ñibbi. Kii moom mënu maa tee bañ a nelaw. Bu ma nelaw ba 2 heures ba ma yee dama sàmm ba ma ñëw dama koy jàpp sànni teg fee dem nelaw yowaat. Sëñ Fallou jeex na taa combat bi ma jàpp ma ko.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa leen nuyu, leen sant, leen gërëm seen taxawaay ak seen teewaay. Combat bi nag du combat quoi, combat bi la xam naa du combat, parce que bu saa ñëwoon rek laa gën a am lu ma neex daal. Dugg rek muy sama adversaire quoi, bu ñëwoon ci laa gën a bëgg. Xam nga ñàkk ñu wax dëgg amaat lu ma naqari lool, mais li may xalaat na ci combat man peut-être la sama combat fi waxuma dara, waaye xam naa ba ma wax ak combat bi rek laa ko waajal, man laa pare sama yëpp teg. Ba ma wax combat bi rek laa pare, man laa pare. Laa pare ci lépp nag, ci lu mu mën doon. Li ma xalaat fi ne, li ma xalaat Doucouré laa xalaat ay mbokkam téye ko mu bañ a bëre ak man, parce que bu ñu déggee ne man lay bëre, ay mbokkam ñu ko bàyyi mu bëre ak man. Non, moom daa moom maanaam moom daa waroon ñëw taxaw fi jàkkaarloo ma teg ko lu métti. Doucouré mën naa gëmm di bëre ak moom. Waaw, soo ko jàppee laa ma di jeex. Loolu kay maa boo ko jàppee laa ma di jeex, gëmm di ko nappati ci géew bi. Soo ko jàppee laa ma di jeex, waaw. Ah asa maa ngi sant fi nii la fi nii sama mbokk yi, maa ngi sant sama mbokk yi, waa Fimela, waa Jilas, Diofior, Marsassoum, ah sama mbokk yi yëpp maa leen sant daal. Waaw, ñoom ñëpp maa leen sant leen fi jàpp mu jàpp ci combat bi daal. Xam nga combat bi moom xam naa jeex na ma pare, combat bi moom ba biir na ma jeex na ma pare moom. Man loolu man nañ. Waaw, ak waa Gab Diop sant nag sama Diop, sama sëriñ bu maa ngi ko sant ko gërëm, parce que lépp moom la.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñi fi teew ñëpp, di nuyu presse bi, di nuyu ñaari mbër yi, di leen wax ne kontaan naa si yéen bu baax a baax. Làmb ji nag ñu ngi ko tëgg troisième jour Tabaski, waaye boo gis ñu tëgg ko dañoo gis ay doomu Bambey nekk fi di bëre lool, bëgg bëre te amuñu kenn ku leen mën a jàppale. Lool moo tax ñu jël suñu xaalis di si investir, di si def. Te investir bi ñu si investir wutuñu si ngir alal, wutuñu si ngir tur, wutuñu si ngir dara. Benn association la bu nga xamante ni man ak samay rakk ñoo nekk sama ginnaaw, ma leen di jàppale, di leen dooleel. Luñ si am nag ak luñ tëgg si làmb ji ba Yàlla suñu borom suturaal ñu gañe ko si, ñun ay doomu Bambey lan dañ si def social. Luñ gañe si làmb ji, leen li si ndonga daara yi lay jëm, leen li si néew di doole yi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw fii si Bambey. Loolu moo ñu si tax a jug, ndax ñun ay taalibe lan, même bu dee benn fan la sax def nañ ko si daara ja, jàng fi alxuraanul karim, alxuraan bu tedd bi, te kitaab bi mooy suñu téere. Loolu rek moo ñu si tax a jug, waaye du leneen. Wutuñu si alal, wutuñu si dara, ndax mënuñu di génne li ñuy suturloo di ko jël di ko dimbalee nit. Balaa caag ñu wut lu nga xam ne mën nañ ko organiser fii Bambey, suñu borom suturaal ñu, may ñu si tuut, ñu dimbale si néew di doole. Loolu daal moo ñu si tax a jug. Di sant nag ñëpp ñu baax a baax, di sant staff bi lu mel ni Zapata, Mamoud Tane, Fallou Cissé, Abdou Tall, ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Ñun ñëpp daañu si seen ginnaaw ak As Diallo, Moudou Thiès ak Abdou Ndiaye ak Saliou Yade, ñu ngi leen di sant daal bu baax a baax a baax. Lii nag moo doon sama grand combat. Aussi tamit maa ngi si woo ñëpp, képp kuy autorité nekk Bambey maa ngi lay woo si bis bi, di si woo monsieur le maire Assane, di si woo El Hadj Dia l'ambassadeur, di si woo képp, di si woo As Tako, Aline Moro Diallo, ah képp daal maa ngi leen ak parrain bi. Waaw, ñëpp daal ñu ngi leen woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw. Waaw, aussi tamit làmb ji di leen wax ne leen làmb ji bëgguñu si coow, lii folo rek ak ree. Bañ nañ ba sax combat yi bëre dóor dañ ko doon def, mais dañ ko mujj def bëre simple ndax fo ak ree kese moo tax. Waaw, ñi si war a bëre nag bari na, lu mel ni Samba Diouf war na see bëre, ñëpp a ko xam, ak ku nga xamante ni moom mooy Amath de Kër Sakura, waaw, ak Bàcc ak Saaro Doucouré, l'enfant de série Tambacounda, war na see bëre. Grand combat bi nag moo nekk nii, kii nii Mbongale ak ki nga xam ne mooy Soq, ñoom ñaar ñoo war a bëre grand combat bi.
Maa ngi bëgg ñëpp, di sant ñëpp, di woo ñëpp. Kuy dund lam rek maa ngi lay woo ci combat bi, surtout waa Fissel bu ndi maag, maa ngi woo ñëpp. Waaw, ah lu mu woote rek ñu dund ko ñun ñëpp rek. Waaw, ah maa ko gën a nekkale, maa ko gën a féete ndaw daal. Waaw, ah xanaa maa koy jàngal bu ne mënee matam mbapat moom ci man la jànge. Waaw.
Waaw, salaamaaleykum, auzu billah, bismillah, ina waale Yàlla. Xam nga maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xam nga Sokh de bu njeet, waaw, xam sa cosaan laa nekk. Yee, maa ngi sant bu baax, di bëgge ñëpp, xam nga, di siyaar ñëpp quoi. Yee, di siyaar promoteur bi, xam nga, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàggu quoi. Yee, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm.
Yaa ngi dégg? Yeah. Kii nag moom awma lu ma koy wax quoi, barki Sëñ Fallou, lii du làmb. Su ma ko jàppee mu jeex. Xam nga kii dawul sama yaram, yëngaluma sax. Yeah. Pour man làmb ji xeex la sax, bu doon xeex dama koy door mu wàcc, mais am na sens quoi, garaawul, damay ñëw rek curuxu ko rek dem. Xam nga man dan ma yónni yàkkamti ma, man xale bu ndaw laa. Baay Faal bër, man xale bu ndaw laa. Déggoo ma de, 20 ans laa am. Xale laa, doole xale jooy mag du benn. Su ma la jàppee dama lay daan. Loolu moom werante wu ma ko, Sokh ngay waxal. Déggoo ma de, fu ma la jàpp jël la. Maa la ëpp doole, maa la dàq bëre, maa la mën. Yeah, maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Xam nga man Njeet laa dëkk. Maa ngi sant waa Njeet Salaw bu baax a baax, di leen woo si làmb ji. Xam nga fu si mel ni Taïba Mudu fa, Mbarasaan, Ngel, Tuube, Yamal. Xam nga ay kër gaañi, xam nga Daaru Mbay, aw ma seen fay quoi, waa Ndula. Xam nga gaay yi mooy loolu, barki Sëñ Fallu, waa Kaolack, waa Jurbel, gaay yi dañuy bàyyi seen lépp ndax man. Bilaa wallaay, topp ma. Suuru làmb ja soo yéexee doo am place. Say supporter suñu yéexee ñëw, wallaay esim du am fu ñu toog. Dama ko waxoon gaan sekk daaw fii, ma ne ko soo yéexee doo am place. Ba mu yéexee amul place. Yow boo yéexee doo am place. Dangay ñëw ma dalal la, daan la jël bu dee nga ñibbi, incha Allah si kattanu Yàlla. Wallahi dama lay daan. Taxoo maa jóg, yëngaloo ma, du maag yow quoi. Yeah.
Mais nag dama lay wax lu tuuti. Olof Njaay di nga xeeb, xaw ma nu ñu ko waxee noonu, di nga xeeb sa xaw ma taaga, xaw ma mu lakk la, xaw ma. Mais wutal nañ ko fi ñett adversaire, dañoo daw combat bi de.
Man maa ko lekk, man Sokh, seere Yàlla, maa lekk combat bi, maa lekk avance bi. Gis nga kii taxuma sax a jóg, kii du maag moom. Wala sim kii du maag moom, Baye Fall. Déggoo ma de, su ma ko jàppee mu xam ne lépp dëgg la.
Xool ko, xool ko.
Moom laay xool, moom laay waxal, kii du maag moom. Kii su ma ko jàppee mu xam ne du 100 francs. Wala déggoo ma yow? Man dama nekk xam sa cosaan, père moo dinu teg lu metti. Barki Seydina Mohamed, ñuy liggéey lu tar. Kii dawul sama yaram, wala déggoo ma? Su ma ko jàppee mu xam ne lamb ji lépp.
Mbër, lan la lu xew? Mbër, da ngaa sedd de, lan moo xew?
Wax kat rek daa bëri wax. Sama photo boo ko wone seen écrit ñëpp daw.
Dama lay jàpp daan la.
Est-ce que xam nga loolu? Sama photo boo ko wone seen kon de photo bi doo ko wone.
Su ma la jàppee Dinaa wone fépp.
Non, non, doo ko wone. Photo bi ci biir poche nga koy dugal.
Foo may jaar?
Yow bu ma la mayee ndig sax doo mënoo maa daan.
Ah.
Loolu moom mën naa ko waat.
Maa lay déglu.
Bu ma la mayee ndig rek mënoo maa daan.
Su suur baa nga xam ne lépp dëgg.
Jour arbitre bu suuflee du ma la may 2 minutes sax. Arbitre bu suuflee foofu fi nga taxaw foofu ngay daanu.
Ah.
Combat bi du yàgg.
Du yàgg.
Non, non, du yàgg.
Baax na.
Ndax nekkul mag yow.
Loolu amul wax.
Bi ma la gisee, Bi ma la gisee dama tuuti ma delloo avance ndax da ngaa daw sama kanam.
jàppee. Ah.
Waaw, da ngaa daw sama kanam trop.
Est-ce que yow li ngay wax nii gëm nga ko?
Gëm ko moo tax ma wax la ko.
Non, gëmoo li ngay wax nii.
Non, Xamoo.
Barki Seera Faal, gëmoo li ngay wax nii. Su ma la jàppee nga xam ne lépp dëgg la.
Non, doo jàpp.
Góor, man xale bu ndaw laa, maa la gën a doon xale fuuf.
Déggoo ma de, doo jàpp de.
Déggoo ma de, su ma la jàppee nga xam ne lépp dëgg Dama lay daan.
Déggoo ma, doo jàpp. Doo jàpp.
Munoo maa daan, yow taxoo maa jóg.
Doo jàpp moom, jàpp moom bokkoo ci. Fi nga taxaw foofu ngay daanu. Waaw. Fi nga taxaw foofu ngay daanu.
Maa lay déglu yow.
Te combat bi du am 2 minutes.
Déggoo ma de, soo taxawee ma fekk si la.
Déggoo ma de.
Waaw, ma laaj la, ma laaj la, ma laaj la, ma laaj la. Yow fan nga teg ne yow kii boo ko jàppee yow da nga ko war a mën a daan?
Dama koo gën a doon xale. Yaa ngi dégg, dama koo gën a doon xale bu ndaw. Barke Seera Faal, te kii su ma ko jàppee nga xam ne xool maa ko gën a doon xale.
Est-ce que nekkul da ngaa volume nii rek nga yaakaar yaa ko ëpp doole?
Volume wu ma, dama liggéey. Man dama entraîné lu metti, 4 heures du matin laay jóg di dem géej. Barke maam Seera Faal lamp.
Kii xam naa ay champion yu muy àndal dañuy jàpp, day jàpp di tër rek.
Waaye kii maa ko gën a ànd ak champion. Laaj ma ay Pape Maron, déggoo ma de, nga naan may kii nii, kii man ñu may àndal.
Yow fan nga jàpp ne sa waay war nga koo mën a combat bi di yàgg, war nga koo mën a daan, gis nga ni mu toll.
Non, ñu mu naan laajal ñoo ñaanal ma ñoom dégg dañoo xam ne ñoo ne bu ñu compté benn ma compté benn.
Ñooñ bu ñu compté benn.
Ma compté benn. Kooku ngay wax noonu bu compté benn ma compté benn.
Ah, baax rek yow.
Kooku ngay naan, kooku naan laajal Pape Maron.
Yow yaa neex a daan sax.
Ah, maa ngi woo ñëpp, di woo Joyin, di woo Andi Maag, Fissel, dem ba Mbour di leen woo. Ba Bambey, bàyyi ma kenn, ñëw jàpp ci combat bi.
Waaw, bisimilah, comme li may wax rek, xam nga maay woo waa Njët Salaw ga ma dëkk. Xam nga di leen tàllal samay loxo, di wax mag ak ndaw, dama ñëpp ñaanal. Xam nga ñu génn, xam nga ñëw stade. Moom nu mu tudd sax, ba nga de naan? Ah, Mangol ne, yaay Mbagol ne. Yow yaay rab bi nga wax. Yow doo rab, da ngay xaar lu bëri doole, xam nga. Di woo waa Njeet, xam nga, di wax ñu teel a ñëw stade rek. Yaa ma gën a xam, yaay dégg, ñoom ñëpp ñu gën mobiliser waa Mbarasaan, xam nga, Ngel, Tuuba, Yamal, xam nga, waa Daaru Mbay, waa Tayba Mutu fa, xam nga, ku ci mel ni sama papa Adama, xam nga, ñu génn quoi, xam nga, jàpp si. Ku ci mel ni Moussa le maire Ibrahima Ndour, dama koy woo si combat bi nii, di ko wax xool, ñun danoo xewle, ay doomi Njeet lan, mu génn mu jàpp si, xam nga, di woo ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Ku lu ko dëkk tundu Njeet Salaw rek, maa lay wax di la tàllal sama loxo nga ñaanal ma pour ma am ndam. Di woo waa Patar, xam nga, aw ma seen fay, waa Njambur Siin, xam nga, di wax daal, xam nga, gars yi yaa ma gën a xam, waa Ndofène Ngoye, aw ma fayu kenn, waa Caacaw, xam nga, waa Gurgureen, aw ma seen fay, gars yi waa Mboyeen ñëpp, di leen wax ne, xam nga, nan teew, surtout Njeet Salaw ga ma dëkk, di leen wax ne xool bés bi seen bés la. Yee nan génn ñëw ma jàpp gan gi daan ko nu ñibbi. Kii moom yëngalu ma moom, curuxu rek laa koy def, romb ko jàll, wax jeex. Xam nga li ma la wax yee.
Waaw, ñu kontaan nañ si yéen bu baax a baax a baax si déplacement bi. Ñu tëj di wootewaat rek di wax ne bis bi du sama bis man kese, bisu waa Bambey la. Encore une fois dama koy waxaat, ñëpp di ko dégg, képp kuy jeune nekk Bambey, képp kuy autorité nekk Bambey, bis bi war nga see mën a ñëw jàpp, ndax lii yaakaar naa c'est la première fois mu am Bambey. Comme li ma waxoon rek laay waxaat, lamb ji tëgguñu ko ngir xaalis, tëgguñu ko ngir tur. Lamb ji dañ koo tëgg pour ku mën a ñëw jàpp si social nga ñëw jàpp si, ndax dañoo bëgg lépp lu ñu gagné si lamb ji dañ koy génne tege ko ne jënd ko li nga xam ne mooy ceeb ak diw, jox ko ñi seen loxo jotu seen ginnaaw, ak dem ba Colobane jënd fa ay bal fëgg jaay pour jox ko ndongo daara yi nga xam ne ñoo nekk si département Bambey. Loolu moo ñu tax a jóg. Loolu nag bu nga waxee ko autorité yi ñoo mën a ñëw jàpp si, ku mel ni ki nga xam ne mooy monsieur le maire Assane Dia, di woo ki nga xam ne mooy suñu yaay booy Aïda Mbodj, ah, di woo ki nga xam ne mooy El Hadj Dia borom Bambey, di woo ki nga xam ne ñoom ay Astako Aline Moro Diallo, ah, di woo autorité yi nekk Bambey. Bu ñu limee daal, wax dëgg Yàlla dañuy juum. Waaw, di woo Mablaye Fall tamit. Waaw, Mablaye ñu ngi koy si woo si bis bu baax a baax a baax a baax a baax, ak Pape Modou Fall, directeur de l'emploi. Am nañ sentiment sax, am yëg-yëg sax tuddee ko grand combat bi, te Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, coordinateur national du parti Dëgg Moo Wóor, moom mooy doon li nga xamante ni moom mooy parrain grand combat bi. Waaw, Babacar Ndiaye, ñëpp ñu ngi leen woo bu baax a baax a baax. Waaw, jërëjëf, kontaan nañu bu baax a baax, waaw.